Le 6 juillet, xam nga la moom war confirmé leneen waruma.
Fa la ko teg, xam naa loolu, ndax fi mu demoon ñi ko doon wax liñ ko doon wax yëpp, wallaahi azim, yegg si na ci man.
Man teguma làmb ci sëriñ, làmb ci entraînement laa ko teg.
Na dem fu ko neex ak fi mu yaakaar, ma wan ko ni làmb liggéey la.
Li ma capable ci digg géew, non, moom xalaatu ko def. Wax naa ko, man maa ko dàq def njombe. Moom mën na bëre, mais dama ko dàq def njombe ci digg géew.
Góor ban dégâts la mës a def ci digg géew? Daa mës a dóor mu daanu, daa mës a agressé mbër, wala arbitre daa mës a ne bëre mu daw jaxase mbër, dóor ko dal ci kawam?
Wallaay maa ko ëpp doole, moom ëpp yaram de, mais maa ko ëpp doole.
Nee naa la làmb yi ma doon bëree di sax toog di xalaat adversaire bi bii bokkul, du ma toog sax di tëdd bay xalaat góor.
Amul dara lu dul forcé ci bëre. Moom koo gis mu daan ko, da koo forcé ba daan ko.
Bëree ci ndox du bëree. Man maay mbër boo xam ne lu ma neex laay bëree. Góor la la fi bëre, nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax.
Le 6 laa koy wane. Bëre ba tàqali ko, mu xam ne ki mu jël ak ñi mu doon bëreel bokkul.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Junior. Eumeu Junior mooy njool mi. Am na deux victoires ci kalaaf bi. Sey Jàmbaar am benn nul, benn défaite. Mais différence de poids bi xaw naa bëri. Sey Jàmbaar moo ñu woon ginnaaw. Waaye Eumeu Junior Eumeu Junior lan la? Eumeu Junior cadré na ko. Eumeu Junior. Sey Jàmbaar. Sey Jàmbaar nangul taxaw. Eumeu Junior am na deux victoires ci kalaaf bi. Mooy jël pee ci poule bi. Sey Jàmbaar moo ngi wër wërloo ak Eumeu Junior. Bugul Eumeu Junior jàpp ko. Loolu lañ ko sant ci làmb ji. Ne ko bu la Eumeu Junior jàpp. Combat de placement latéral. Eumeu Junior. Eumeu Junior moo ngay direeku di dax ci kaw Sey. Waa Sey ni nga tàmbalee bu ko bàyyi. Sey Jàmbaar moo ngay sànni waaye dalul. Sey Jàmbaar, Eumeu Junior.
Waaye Sey Jàmbaar moytu remise u Eumeu Junior. Moo la gën a gudd ay yeel. Eh Sey. Maa du ko jumlo. Eh maa du ko kaw. Ñoom ñaar jàppante nañ. Sey, arbitre bi wax na leen. Eumeu Junior, Sey Jàmbaar. Sey Jàmbaar mooy ndaamali, Eumeu mooy njool bi. Sey cokkaas na. Sey moo ngoy door waaye dalul. Sey, Eumeu Junior. Eumeu sànni na, sànniwaat na moom Eumeu. Eumeu dox na, Sey dugg na sa gardam. Eh jël na ko, jël na ko, daan na ko. Doole doxul jàmm. Lii la bëggoon ci làmb ji. Lii la bëggoon ci làmb ji. Eumeu 9 points la génnee. Sey Jàmbaar jàmbaar la, ndaanaan la, bëre na ko ci fulla, bëre ko ci fayda. Ndaanaan nga, jàmbaar la, defar war rek.
Fi mu dugg moo métti. Kalaaf bi mu dugg moo métti ci moom.
Waaw. Sey ngi noonu.
Non, démérité wul, def bëri na combat bu am solo. Non, sportif nag.
Ndeysaan, dafa sportif moom Sey. Moo ngi ànd ak coach Lato, coach bu mag bi. Ndeysaan, waaye Tampico, bàyyi li ngay def di indi benn benn. Kekk la fii nen du fu bonde.
Bul bee bi fi mu toll nii, Eumeu Junior jël na ko. Génn na ak 9 points. Day xaar ñële. Diggante ki nga xamante ni mooy Bébé Gouy Gui ak Petit Niang. Kon daal boo demee Eumeu Junior jël na ko.
Eh ñaq ñaq Tmax naq jël na ko, waaye Tmax moo ngay raak. Laa ilaaha illa maa du ko kaawo bëreel. Am na lu xew, da koo matu wala Ardo am nga liggéey. Ñaq a ngi dem, lan la fa nar a fekk? Combat calcul la, ñoom ñaar ku si nekk da ngay calculer, waaye da ngaa ñëw pour sauver honneur.
Mais Fallou, dafa am lu ma gis ci mbër yi léegi. Lan moo xanaa songu jëli tànk xanaa bokku ci.
Ñaq daw na jël ko, ñoom ñaar ñoo ngay raak. Maaru kaaw du am attention. Naq jawaat jël na tànk ba, ñoom ñaar neen raak, jël na ko. Laa ilaaha illallaah, jël ba rëy na, jël ba rëy na. Ñaq daan na ko, waaye ñaq mi, waaye il est de retour. Mais ñaq bëre na lu rëy, ñaq bëre na lu rëy, waaye Sam-Sam tey dañu xumbal. Jëlama supporter yi, jëlama ñaq, jëlama ñaq ak Tmax, waaye bëre nañ lu rëy. Lamb benn ndam rek moo mën a am, wala nga match nul, wala ñu daan la. La waaye Babacar, da ngaa wax rek na xanaa song amatul.
Waaw, mais dafa bokk ci làmb.
Daa mel ni ñàkk da laa dégg.
Waaw, loolu Mais loolu dafa bokk ci làmb.
Jëlama bëri ñaa. Jëlama gone yi buun ba, jëlama bëri ñaa. Laa ilaaha illallah.
Waaye jëlama ñaabu ndaw.
Ñaa bu ndaw a ngi ñëw.
Mooy njaago bii. Bés bu amee jàppale dëgg.
Jëla Petit Ñaa.
Li ma la wax
Waaw, jëla Petit Ñaa, moo ngay SFU.